أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وخير خديمه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bi di jataayu xasida yi. Nga xam ne xasida yi moom lépp ngërëm la, lépp ngërëmul Yàlla la, lépp ngërëmul yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Kon noo ngi nuyu bokki taalibe yi ko taxawee yépp ak bokk yi ñu fi fekk yépp, jiital kilifa yi. Nuyoo bépp nag ak ndokkeel yi dañ koy teg ci loxol Serigne Mourtada Dia mi nga xam ne moom la ñu doon jokkool ci bis bi. Serigne Ousmane Ndiaye, jërëjëf, noo ngi lay sant ci ubbi gi, ni nga ko waxee rek, ni nga ko tëralee, incha allah noonu lañ koy fas yéenee waxtaanee. Waaye dañoo am luñ bëgg a jëkk, ndax da fan yi ñu toll dafa am ci kilifa yi àdduna yi koo xam ne yéen ñëpp dégg ngeen ko, muy wax wax joo xam ne day mel na day jaxase lislaam, muy wane ne jigéen dafa mel ne jigéen lislaam joxu ko cëram. Waxin wa dëgg la, ñàkkub yar feeñ na ci lool, waaye réere lislaam it lool, réere lislaam. Ndax bu ne wanee ne jigéen tere gi ñuy tere kilifa yi di ko jox loxo góor ñi, wane na xeet, daal di wax ci biir wax ja ne ku ko bañ a def itam boo duggee mën ngaa loolu, noonu la ko waxee, boo duggee mën ngaa def lu raw loolu. Kon ñàkkub yar feeñ na ci ku ñu war a yar la, doonte yar ba tàmbali na, ndax njiitu réew mi jëlee na ko, dàqe na ko fa mu nekkoon, waaye waruñoo yem ak moom foofu. La ca topp mooy ñàkk xam lislaam, ndax boo wonee ne ñàkk a jox loxo jigéen dafa mel ne dañoo xeeb jigéen, loolu ko xanaa kon day mel ne jigéen ñi itam mënees nañoo wax ne ñoom it xanaa dañoo xeeb góor ñi, ndax ñoom ñaar ñoo bokk tere gi, ñoo ci yem. Lislaam nim teree góor mu jox loxo jigéen ni la ko teree jigéen, ñoo ci yem képp. Sunu borom dafa wax yonent bi ci alquran ne ko: qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum. Waxal jigéen ñi nañu moytu jàmbur na, waxal jullit ju góor ñi nañu moytu jàmbur yu jigéen ñi. Waaye teg ca ne ko wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfadna furujahunna. Waaye jullit yi jigéen ñi itam wax leen ñoom it nañu sori jàmbur yu góor yi. Kon ndigal li góor ak jigéen a ci yam. Kon day mel ne bu defee ne ñàkk a jox loxo jigéen xeeb jigéen la, góor it mën naa taxaw ne man it maa xeeb, ndax nanguwuñ maa jox loxo, ndax ndigal yi tere yi ñoom ñaar ci yam képp. Ba ca topp muy miiras, nee na buñ demee ba jamono fii mu toll di miiras ñuy jox góor, maanaam góor ñaar di jox jigéen benn, moo wane ne loolu itam maanaam ñàkk a jox jigéen ab ciiram, loolu it njuumte lu rëy la. La ci jëkk mooy ndigalul Yàlla la, fa ñuy joxe góor ñaar jigéen benn, Yàllaa ko diglee noonu, moo wax ci alquran ne li dakari mithlu hazzil unsayayn, góor ñaar jigéen benn. Waaye loolu yemul foofu, am na ci miiras foo xam ne góor ak jigéen ay yemle, ñoo yemle. Fi ne boo demee ci ñu bokk jenn ndey te bokkuñu bàyyi, bu ñu leen di jox seenu cir ci miiras foofu du am góor ñaar jigéen benn, góor ak jigéen ñooy tolloole képp foofu. Am na sax foo xam ne jigéen ay ëppale góor, am na ci miiras. Nit ki bu faatoo bàyyi benn rakk bu jigéen bu mbokkal ndey ak baay, waaye bàyyi ay rakk yu góor yu mbokkal bàyyi lu mat 10 ci misaal. Bu bàyyi woon 2 million, kooku 1 million ba la ñuy jox rakk ju jigéen ja, benn ba mooy nisif, benn ba ca des la ñuy séddale rakk yu góor yi, 10 rakk yu góor. Nga xam ne foofu jigéen dana am million, góor am 20,000. Kon foofu jigéen a fa ëppale góor lu baree bari.
Kon ñàkk xam lislaam ak ñàkk bu yar rek moo tax moo wax loolu. Foofu lañ bëgg jëkk, foofu lañ bëgg woon a jëkk tàmbalee. Kon sëñ Ousmane, ni nga ko waxee, mawdu bi mooy al muridiyatu wa dañoo sàkk ñu waxtaane ak murit. Ak murit da waxtaan wi bi ma ko sëñ Murtada waxee, thème bi am na solo lool, ndax dane ak murit, waxut ak taalibe. Ñaar yooyu xaw nañoo wute tuuti. Ak taalibe moom day mel ne mën naa gën a yomb. Nit ki moom bu xawee mën a sujjóot lool, mën a nërëm nërëmi rek, ñu ne am nag taalibe. Ak murit nag moom day jéggi loola. Ak murit moo gën a kawe loolu. Kon waxtaane ak murit mooy waxtaane li nu nekk noonu. Noonu ay murit lañu. Kon li nu nekk lan la? Loolu lu am solo la, nit ki xam li mu nekk lu mu doon. Murit baat bi arab la. Li muy tekki ci arab mooy ki bëgg dara. Iraada ca la baat bi jóge. Baat bi iraada ci la jóge. Dafa am ay arab, dafa am ay bay jël benn baat mu am ay mustaqaat yuñ ca xam, waaye baat ba mu jógee mooy tudd masdar. Iraada mooy namm dara. Saa boo nammee ci sa xol dara, jóg jëm ca rek, yow murit nga, ca loola nga jëm. Murit nga, ca loola nga jëm. Kon dafa mel ne àdduna ñépp ay murit lañ. Mooy la sëñ Fallu waxoon ne minkum wa minkum, mooy ñaari minkum yi ci alquran: minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al axira. Kon ñaari murit yooyu doo nga am. Kii àddunay kese ko tax a jóg, kii Yàllaa ko tax a jóg. Murit bi Yàlla tax a jóg nag moom la ñuy waxtaane. Kon loolu mooy baatu murit ci la ci làkku arab rek. Bu dee ci tasawuf nag, tasawuf mooy wax murit. Boo demee ci téere tasawuf jëkk yépp, murit, baatu murit da cay bari lool. Kon képp ko sóobu yoonu tasawuf rek, mënees naa wax ne murit nga. Ci tasawuf nag, murit moom bu koy tekki mooy, bu waxee murit, kam ca jublu mooy ku yor melo yi, mooy sidqu tawajjuhi ilallahi qalban wa qaalaban, jublu Yàlla jublu gu dëggu ci biir ak ci biti. Kooku mooy murit. Loolu ku ne xam na ne yombut. Kon murit mooy ki jóg soobu yoonu Yàlla, nga xam ne am xelam, ab xolam, aw yaramam, yitteem yépp ci Yàlla lay jëm. Amul daray àdduna du am ci moo ab cër. Lépp Yàlla la, léppam sàkku ngërëmul Yàlla lay doon. Kooku muy dëgg-dëgg murit. Sëñ Tuubaa wax na ko boo demee ca Tasawudu Shubaan, dafa ne: xaddul iraadati bi qawli saada tarkul muridi maa alayhi al aada. Nee na ak murit daal ci tënk, boo ko bëggee xam, mooy la nga nekkoon ca aada dong yóbbu la ca, da nga koy teg ci suuf. Amul dara looy bëggale ci sa bakkan loo xam ne da nga koy teg ci kaw aada. Maanaam sa jëfi aada yépp day wëlbatiku doonu jaamu Yàlla. Looy bëgg te Yàllaay tax nga bëgg ko, lenn looy bëgg teg ko ci sa bakkan wala yu demee noonu. Moo tax mu ne ca Masaalikul Jinaan: idil muridu laa yuridu abada gayra rida arrahmani xaytu qasada. Nee na ab murid dara wërta doon yitteem Yàlla. Ngërëmul Yàlla doo nga war a doon yitteem. Ngërëmul Yàlla boo ko amee, am li nga bëgg àdduna, am ko alaxira. Mooy la mu waxoon Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ wax naka: indi du ridan abadan wa daaka ribxuka fii dunya. Ne ko gërëm naa la, te sama ngërëm nag mooy sa tonow, mooy sa bénéfice u àdduna ak alaxira. Loolu murit bi yitteem jépp nay wut ngërëmul Yàlla. Kon sa yéene yépp bu dee sàkk nga day mujj fi aada, say lekk, say naan, say nelaw yépp day mujj doon ak jaamu Yàlla. Mooy fa Sëñ Tuubaa àggoon ba ne: nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu, qalbi yudabbiru ayan tuurithul xikama. Gis nga muy ñaan boroomam ca Mafatixul Bichri: wajal bi jaahil Mustafa aadaati takarruman ka amali saadaati. Na nga def, na nga ma defal ci daraja yonent bi samay jëfi aada sax mel na jëfi sang yu baax ya, seen jaamu Yàlla ya, na samay jëfi aada mel noonu. Nga xam ne léppam rek ngërëmul Yàlla la, jaamu Yàlla la. Kon ci tasawuf bu nee murit mooy kooku soobu yoonu Yàlla. Sénégal nag bu ñu fenee murit, ñëpp dañuy xam ne taalibe Sëñ Tuubaa la ñuy wax.
Donte ñoo ko waa tasawuf yépp ñoo ko waroon a bokkale, waaye li ko indi mooy seen yitte yu kawe ña toppoon Sëñ Tuubaa, seen yitte yu kawe ya ak nañ ànde woon ak sëriñ bi ak yoon waleen sëriñ bi sóob, ràññ ko gën ca ràññ ko, moo tax ñu fër aaki moo tuuru murit. Fu ñu ne murit rek ñëpp xam ne waa kër Sëñ Tuubaa yi la. Loolu moo ko indi. Sëñ Tuubaa moomu indi murit, moom musta jug ci loolu. Lu jiitu mu koy woote moom ca la nekkoon ak iraada, léppam Yàlla la woon. Dafa tolloog nag dafa am jamono yoo xam ne kilifaam mi ngi fi muy waajuram Maam Mor Anta Sali, mënu koo jéggi. Maam Mor Anta Sali nekkoon boroom xam-xam bu mag, nekkoon ku umara yi ceddo yi wormal lool, mu jege woon Lat Joor lool, di diisoog moom ci wàllu diine. Waaye ak ànd ak loolu lépp sëñ bi moom melaw yi musu caa jóg, mënu ko woon a fésal nag ngir wormaale ko waajuram. Dafa nekkoon ak waajuram di maslaa kem kàttanam, nga xam ne bu ko masaan yónni ci buur yi sax day bësanteeg xolam dem ca yónneen ba, waaye dara musu ko cee neex. Dadaa wax booba na fa inna izzahum dunyawi dullun uxrawi, nee na niti àdduna yi seen teraangay àdduna yi toroxteg àllaaxira dong la. Kon Sëñ Tuubaa foofu la nekkoon. Kon naka jekke moom melokaanam woowu mu meloon, du nangoo jëfandikoo dara lu jóge ci buur yi, du nangoo jaxasoog ñoom. Nga xam ne ku tumura lu melow tumuranke la woon ci jamonoom, daanaka moom dong moo ne meloon. Loolu taxoon na àggoon nañ ci bane moom daal yaram wi daa neexut, dafa dese. Àggoon nañu moom foofu, ndax ku mën a wana gannaaw teraange àdduna yi daal saw yaram neexut. Mu def ca genn xasida ne wax nañu ma ne wax nee nañu dama dese. Qaalu safihun li gaddi anhumu basari wa ragbati an dawil asyaani fil bashari. Nee nañu dama dese ngir lan? Ngir ne li ma wan gannaaw li ñu nekk ñoom ak la ma wan gannaaw ñépp ñi nga xam ne nekkuñ ci lu Yàlla gërëm. Loolu tax nañu ne dama dese. Qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri an il kawni fi safwin wa fi kadar. Nee nañu dama dese ngir lan? Li ma jël sama mbir yëpp wiir ci sama borom, jamonooy neex nag ak jamonooy naqari, yaakaaruma mbindeef. Loolu la wax. Qaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki walam akun lil baraya ashtaki darari. Nee nañu dama dese te lan ne taxul ñu wax ko lu dul li ma bëgg sama borom. Kon loolu moom la Sëñ Tuubaa ti tontu ci loolu. Waaye fa mujj mooy fa mu tëje xasida gi mooy alhamdulillahi id kaanat safahatuna idaamatal wirdi wala adkaari wal fikri. Sant naa Yàlla ndax dese gi ñu may jiñ damaa dese, dese gi weesuwut saxal gu may saxal ay dog di ko jaama sama borom ak ay dikar ak xalaat Yàlla. Loolu dong mooy dese gi. Kon bu dee loolooy dese gi, sant naa ci Yàlla. Wuti gi mu wuti Yàlla, gis nga ba waajuram woowu di Maam Mor Anta Sali génnee àdduna, bañ ko yóbboo deqale di ko denc, ka nga xam ne moo doon ka ko doon jullee, ba ñu dencee ba àgg lii di xew rek, muy dalal mbooloo mi di leen jaale. Ba mu noppee dafa tudd turu Sëñ Tuubaa, ana Sëriñ Bamba. Sëñ ba Lamin neen noonu lañ ko daawaaye ci jamono boobu. Nee na mu wuyu ca gannaaw mbooloo ma, nee na mu ne ko jege si, nee na mu jege tuuti ba nga xam ne boo waxee mu dégg ko, mu taxaw. Nee na kilifa googu ne ko jege sil, mu ne ko fii baax na. Sëñ Mat Lamin ne la may bañ mooy jéggan mbooloo mi. Gis nga aadaab teggi ni murit naka jekk mi ngi woon ci moom. Nee na mu beral ko njaalum bopp, mu ne ko nag da ñëw bëgg ñu ànd dem ca buur ba, boobu mooy Lat Joor. Bu ñu demee waxtaan ak moom, jaale ko xaritam bii fi jógee di sa waajur wii, ndax xaritam la woon, sëriñam la woon, conseillam ci wàllu diinim la woon. Bu ko defee buñ ko jaalee ba noppi wax ak moom ngir fam ko féete woon, fa ko sabaay féete woon nga féete ko fa. Boo defee noonu teraanga dong nga cay jële. Sëñ Tuubaa jël kàddu na ko sant ci njaal mi ak nii ñu taxawoo baayam bi mu fi jógee.
Ne ko bu dee nag dem ca buur ba moom, loolu duma ko def. Man duma jëm, duma dox di dem ci buuri àdduna yi. Wala atlubul karamata illa lillahi rabbil arbab, ila min Allahi rabbil arbab. Ne ko karaanga, karaama ji ngay wax, teraangay àdduna, duma ko sàkko ci ku dul Yàlla. Nee na mbooloo mépp na tasax, ñii dañoo rus, ñenn kilifa ne dañoo rus ñoom ngir lii mu tont ak fii mu nekk tañu di maaseek way juram ñoo fa waroon a nekk. Ñenn ñi gis na moom dafa ñàkk chance. Kon jàng googu ñu ko bëggoon a jàngaloo yóbbu ko ca buur ba, ci la def xasida qaalu li yarkan, qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tugni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayri l ilmi wa diini. Nee nañu ma jàngal jëm ci buuri àdduna yi, boo ko defee li nga bëgg lépp danga ko am, yitte joo am man koo faj. Waaye la ma leen tontu mooy Yàlla doy na ma, manta doyloo naa ko, te lu dul xam-xam ak diine du ma dox jëm ci. Waaye wax na ci biir ne te jamono yi muy tontu lii, lu ko jiitu tuuti rek am na yitte ñetti dërëm, ñetti dërëm nga xam ne wër na tundu Njàmbur mépp ak Kajoor gépp mënu koo am. Waaye gis nga ni mu doyloo boroomam. Waaye nuunu ya bii di xaaloolu yarkan, am na baneen nuunu ya bu mu defaat ca géej ga muy rum na, wax na ci ne wasaaqali fawqa ma inda sulaytayni. Nee na buur yooyu ñu mu bëggoon a dem loo, sunu borom far na ma defal lu kawe la ñu amoon, te loolu defe naa ñëpp teg nañ ci seen bët. Kon Sëñ Tuubaa ci loolu la mas a nekk, waaye da ko nëbboon nag ngir wal maa waay juram bi waay juram génne àdduna nag, mu fésal nag ak murit, ak woote nag jëhërën ak murit. Loolu mooy tey ndigalul yonte bi ci am. Yonte bi moo ko ne rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars. Njàngale mii ngay def baax na, waaye bu ci yam ak donga yi, yëkkatil seeni yitte, tarbiya leen. Ndax njàngum kese moom ku ne xam na ne am na boroomi ñu ñuy tudde boroomi xam-xam ñoo xam ne ñoo gën a ñeme Yàlla ñëpp. Loolu xaw na ci jamono ji. Kon njàngum kese ku ne xam ne doyut. Moo tax mu ne ko tarbiya leen. Sëñ Tuubaa ci la woone yootu murit nag, xëy bis wax ne ala man kaana saxibana li taallumi fal yanzur li nafsihi wal yadhhab haythu shaa. Sëñ Mat Lamin noonu la ko nettalee. Dafa xëy bis ne képp ku fi jàngum kese andi woon, waaye boo mu defari bagaasam, seet fu mu jànge ji njàngum kese. Ku bëgg li ñu bëgg nag na ñëw ñu ànd, lii ma nekk mu ne ci. Nee na la ëpp ca mbooloo ma dañoo gàntu dem, ndax njàng dong mu leen yëkkati woon, ñu néew des fa jaayanteeg moom nekk ci murit. Bu ko defee nag yoonu murit woowu Sëñ Tuubaa sos nag dafa am fu mu ko tëral, ay fondement. Am na ay fondement, am na ay ponk yu téye yoon wi. Fondement yi nga xam ne mooy fondement yoonu murit ñett la: al imaanu bi tawxid, wala islaamu bil fiq, wala ixsaanu bi tasawuf. Da ngay gëm Yàlla, ngëm Yàlla gu ànd ak wéetal ko nag, wéetal Yàlla. Loolu ci murit bu ne war naa xam ne wéetal Yàlla mooy fondement yoonu murit, bañ a wutal Yàlla ndend. Boo ci jógee, al islam bil fiq mooy nga jaamu Yàlla nag lislaami kese, te doo jaamu Yàlla ci say cër, amul njariñ. Boo ci jógee nag nga sàllal li ngay def ci sa xol, rafetal sa biir ak sa biti, ba li ngay def lépp na Yàlla kese tax. Boo gëmee Yàlla, wéetal ko, di ko jaamu te lépp bëti nit ñi tax, amul njariñ. Kon murit bi ñett yooyu lay boole. Kon murit bi dafa ne war a nekk muumin, di muslim, di muhsin. Ñett yooyu la war a boole. Loolu la Sëñ Tuubaa tontu woon gouverneur général ba mu ko laajee fondement yoon wii nga woote lan la. Dafa ne ko ñett yooyu la ko waxoon: gëm Yàlla gu ànd ak tawxiid, ak jaamu ko, ak la ngay def répp Yàlla tax. Sëñ Tuubaa dadaa wax ne gëm Yàlla kese, gëm Yàlla, mu ne ruux ga, ruuxam mooy tawxiid. Gëm Yàlla kese bu àndut ak wéetal Yàlla day mel ne jëmm ju amul ruux. Jëmm ju amul ruux kenn du ko tudde nit, ku ne xam na loolu. Mu ne waaye boo gëmee Yàlla, wéetal ko te jaamuwoo ko, lislaam ju àndut ak fiq, mu ne loolu dafa mel ne ruugu amul jëmm. Ruugu amul jëmm kenn du ko gis ba koy tudde nit. Mu ne waaye boo gëmee Yàlla, wéetal ko, di ko jaamu te sellaloo jaamu ga Yàlla taxut, day mel ne Jëmm ju am ruu te solut ay yére, boo génnoon fi dajeek jëmm ju solul ay yére, doo ko tudde nit, ab dof nga koy tudde. Kon moo tax Sëñ Tuubaa ne ñett yépp la murit bi wala boole: gëm Yàlla, wéetal ko, di ko jaamu te sellal jaamu ga. Loolu mooy dëgg dëgg ak murit. Moo tax ba ko gouverneur général laajee ñan ñooy ñi topp yoonu murit, ñan la, dafa ne ko humul muminuuna al muslimuuna al muhsinuun. Ñett ñooñu boole yooyu, mu ne ko ñooy yi topp yoonu murit. Bu dee ponk yoon wi, ponk yi tee yoonu murit lan la? Bu doon cin, mënees na ko misaal ci ay wos. Cin day am ñetti wos yu ko téye. Ñett yooyu mooy al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabul mardi. Xam-xam bu am njariñ, xam-xam bu am njariñ ak jëf ju baax ak teggin ak i teggin. Ñett yooyu Sëñ Tuubaa tudd na ko lu bari ci mbindam. Waalam bi anna al ilma wal amala ka adabin tuksibukal kamala. Bala ngaa mën a doon nit ku mat sëkk, da ngay boole ñett yooyu: xam-xam bu am njariñ, jëf ju baax ak i teggin. Loolu lu am murit war a boole. Wax na faneen na: wasaytukum yaa jumlata tullaabi bi talabi al ilmi maa al aadaabi. Wax na: ijtahidu fi l ilmi wa taaddubi wa sa'yi wa hiya jaalibatu ragabi. Farlu leen ci xam-xam, farlu leen ci jëf, farlu leen ci ay teggin. Loolu lu nit bëgg ma nga ca biir ñett yooyu. Sëñ Muntaxa barki démb rek am na bokk yu ma fa àndal, barki démb rek alxamis, wax na ba mu ñuy dénk boole ca lam wax, dafa ne mboolem li ngeen di bëgg ci teraanga di ko xemem, lépp a ngi ci kaw yoon wi. Loolu murit yépp ngi ci biir dénkaane boobu, lépp ngi ci kaw yoon wi. Boo wàccul yoon wi rek, lépp da nga daje moom. Loolu am na bokk yu mu ko doon dénk barki démb yoo xam ne maa nga teewee naa jotaay ba. Kon loolu mooy li sëñ bi wax fii. Ilmu naafi, buñ ko doon misaal, xam-xam bu am njariñ mooy xam-xam bi nga xam ne dalay fàggul ak ragal Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na: fal ilmu maa aksaba xashyata al alim, fa man xala minha fa jahilun mulim. Nee na xam-xam mooy li indil ak ragal Yàlla. Xam-xam bu ànd ak ragal Yàlla, kooku amul xam-xam, te kuy dëkk ci def luñ koy yedde rek lay doon, dëkk ci def yaraanga. Moo tax mu ne bayitu si woowu: inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw ëfna al funun. Kiñ ne boroom xam-xam la te ragalul Yàlla, bu jàngoon ba jeexal fànn yépp te ragalul Yàlla, du boroom xam-xam. Kon Sëñ Tuubaa moom lim jàppe xam-xam ci yoonu murit mooy xam-xam bu lay indil ak ragal Yàlla. Kon loo bari xam-xam te ragaloo Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na amoo xam-xam. Al amalu saalix, jëf ju baax mooy lan? Jëf ju baax mën nañ koo séddale ci ñett. Bu njëkk bi mooy ibaada mahda, jaamu Yàlla goo xam ne mooy yii ñu xam rek: julli, jàng alquran, werd, jaamu Yàlla yooyu. Jaamu Yàlla yooyu, Sëñ Tuubaa ci li mu sose yoonu murit ci la bokk, arkaan yi ko téyee ci la bokk. Mag ñi Sëñ Tuubaa yaral boppam, ñoom ñëpp jaamu ko te Yàlla yu mag lañu woon. Am na ci ñoo xam ne 100 rakka dañ ko doon naafila guddi, 100 rakka. Kon waxaale wuñ yeneen waxtu yi. Di jàng alquran fu ñu toll. Am na sëñ Ibrahima Diop Machar, am na fu mu leen di taggee ñoom murit yooyu Sëñ Tuubaa yar: yatluuna dëban kitaaballahi thumma lahum ilal masajidi tardaadun fa tardaad. Nee na fuñ toll dañuy jàng alquran, ñoom taalibe Sëñ Tuubaa yi. Yoonu tool nag lañ def jàkka ja moom, jàkka ja moom yoonu tool lañ ko def, dañuy dem ak a ñëw fuñ toll. Kon loolu mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne munta ñàkk ànd ak murit, ak murit ci la bokk. Al amalu saalix baneen ba ca topp mooy nga xam ne al amalu saalix lañ koy tudde ci yoonu murit, mooy jëf joo xam ne xëy na njariñul àdduna la, njariñul àdduna la, waaye danga caa jublu sa loo sàmme sa diin ak sa ngor, muy liggéey bi ñu xam kasbul xalaal la ko sëñ bi tudde lu bari. Kon liggéey ci arkaane yoonu murit la bokk, liggéey. Waaye la koy taqaleeg liggéey yi niti àdduna yi def mooy yéene ji. Yow la nga ci yéene mooy loo lu la mën a gën a mën a dimbali ci jaamu Yàlla. Loolu moo tax liggéey boobu moom ci yoonu murit la bokk, ndax ak jaamu Yàlla moo tax mu ne wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami. Bu ñetteel bi, al amalu saalix, mooy liggéey boo xam ne yow du la jariñ yow ci sa bopp, kaneen lay jariñ, waaye Yàllaa tax na nga koy defal. Loolu mooy xidma, loolu moo tudd xidma. Loolu itam ci yoonu murit la bokk. Kon al adabul mardi yi nag mooy ñetteelu ponk bi.
Al ilmu naafi laa la wax, al amalu saalix wal adabul mardi. Ñetti was yooyu ñoo téye yoonu murit, ñooy ñetti poto yi ko téye. Adabul mardi yi mooy fexe ba defar sa biir ba li ñu as sidq wal ixlaas. Sëñ Tuubaa dana ko tudd lu bari, dëggal ak sellal. Yii ngay yëngatu yépp di ko yëngatoo ci yoon wi, na nga jëkk a dëggal sa yéene ba Yàlla kese tax. Boo noppee nag wéyal ixlaas ja, bu ca dara dugg luy nuru njistal wala lu dul Yàlla. Loolu li Sëñ Tuubaa woote ci la bokk. Bu ko defee nag fexe ba mucc ci ay bi bakkan yépp, njistal, kañaan, mbañeel, yooyu yépp nga xam ne ay bi nit lay nëbbu ci xol bi, nga fexe ba mu dañ ci yow, fexe ba lakkaayoo makaarimul axlaaq, jikko yu rafet. Loolu lu Sëñ Tuubaa woote ci la bokk. Loolu mooy ay teggin. Sëñ Tuubaa nee na ay teggin mooy ngën ji koom àdduna ak alaxira. Lépp lu nu di tedde rek ay teggin moo ci gën. Wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru ma tasa bihi du izzi. Wolof danay wax ne nit mën nañ ko boole lu mën a am toroxal ko ba mu des ay teggin. Mën nañ ko boole xam-xamam toroxal, mën nañ ko booleeg alalam toroxal, waaye boolee ki nit ak i tegginam toroxal kenn du ko dégg. Moo tax Sëñ Tuubaa ne wa xayru ma tasa bihi du izzi. Loolu luñ xamee woon yoonu murit la. Kon yooyu ñooy ñetti ponk yi, ponk yi yoonu murit nga xam ne bu doon lu téye ñu ne ñett yooyu ñoo téye yoonu murit, kenn ku ne war na koy bàyyi xel. Koo bëgg a def ci moom yooyu nag faaw nga waajal ko nag, waajal ko. Loolu mooy bi ci topp, mooy manhajuhu tarbawi. Sëñ Tuubaa nan la daa yare, gan anam la Sëñ Tuubaa daa yare murit yi ba def ci ñoom la mu bëgg a def ci ñoom. Ba ci jëkk mooy royukaay. Murit bi Sëñ Tuubaa da koy wutal royukaay ku muy xool roy ci moom, mu teg ko ci kanam. Moom nag Sëñ Tuubaa moo jiitu ci royukaay boobu, mooy royukaay bi jiitu ci murit bi moom Sëñ Tuubaa. Jëmmam moo jiitu woon ci ab yaram, melow jëmmam rek dara tarbiya. Sëñ Mbàkke bu sax wax na ko ca way wa, moom mi nga xam ne dafa xamoon Sëñ Tuubaa taqoog moom lool. Nee na mahibun tara jullaasahu xawlahu wahum nawaakisu xursun minhu wal kullu jaahim. Nee na Sëñ Tuubaa ku raglu la woon, ku tëy, ku raglu la woon. Mu ne mbooloo mi daa toog ci fekkee jataayam, ñoom ñëpp da nga leen di gis dañuy boof, jatt seeni loos, mel ne ay lu yu munta wax. Noonu lañ daa nekk ci jataayub Sëñ Tuubaa. Mu ne takkat walaysa bi sultaanin yuxaafu iqaabuhu wala ba'suhu aw jawruhu aw madalimu. Mu ne ragal googu ñu ko ragaloon nag du ragalu gi ñu ragale buurub àdduna, boo xam da ngay ragal mu boo ko ñàkkee war ma mu mbugal la mbaa mu tooñ la mbaa mu duma la. Nee na déedéet, lu andi woon ragal googu mu ne walakinnama taqwa huwa al izzu kulluhu wa ma tazza illa al atqiya wal akarim. Ragal Yàlla gi ne woon ci Sëñ Tuubaa moo tax ñëpp maase woon mën na dañ koo ragal. Waxoon na ca Masaalik ne wa xaytuma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfika huwa kullu ahad. Saa boo ragalee Yàlla lépp da lay ragal, lépp da lay ragal. Sëñ Tuubaa ragalam yàllam googu moo waroon xëy ba boobu mu amoon ba taalibe yi mel ci moom noonu. Sëriñ Souhaïbou radiyallahu anhu mi ngi nettali jamono yi mi ñu nekk sëñ Xamsatu Jaxate to tànk lañ di jàng alxuraan. Nee na benn bi sëñ Xamsatu daa ànd ak moom ñëw njaareem ci Sëñ Tuubaa. Ne boobu moom sëñ Xamsatu xam nga sëriñ bi lay jàngal moom day rëy ci yow. Nee na biñ agsee ci kees gi mu gis sëñ Xamsatu dal di àgg suuf, kaalam gi mu dind ko takk ko ci ndiggali di raam wuti Sëñ Tuubaa. Ne loolu jaaxal leen ndax ñoom sëñ Xamsatu rek lañ xamoon ci ku rëy booba. Waaye bi mu gisee mu defal Sëñ Tuubaa loolu jaaxal leen ñoom ne ndax sëñ Amsatu am na ku muy defal lii booba. Sëñ Tuubaa noonu la meloon, waaye lépp ragal Yàlla gi moo ko indi woon. Kon melow yaram jëmmam moo ci jiitu woon. Waaye bokk nañu ne Sëñ Tuubaa daa yare itam beru, day ber murid yi duñ jaxasoo. Loolu moo indi dëkkam yu bari yi mu sanc. Mbàkke Kajoor ba mu wootee yoonu tut dafa jóge ñëw Mbàkke Bawol, am fab diir jóge fa sanc Daaru Salaam. Ba jaxasoo bare mu sanc Tuubaa, ba jaxasoo ba bare mu jóge fa sanc Mbàkke Baaki, muy Jolof fa mu jógee dem ci géej gi. Loolu lépp li ko andi woon mooy ñi muy tërbiye da leen daa ber, duñ jaxasoog niti àdduna yi, duñ jaxasoog ñu dul ñoom. Loolu ci anami yar yi ni Sëñ Tuubaa la bokkoon. Waaye bokk na ci anami yarinam jàng. Sëñ Tuubaa dadaa jàngal murid yi Alquran, di leen jàngal xam-xam. Loolu ci murit la bokk. Moo tax kero ba muy jógee Touba, la ko fa jële mooy donga yi jàng dañoo tàmbali woon a jaxasoog ñaneen. Loolu moo tax mu jógee Touba sanc Mbàkke Bari. Ba muy dem ñaar, sëñ Mat Lamin nee na ñaar dong la yóbbaale ak seeni donga: sëñ Daam Abdourahman Lo mi yoroon daaray alquran ji ak maam Cerno mi yoroon daaray xam-xam ji. Ñoom dong la yóbbaale ak seeni donga muy dem Mbàkke Bari. Kon jàng lu ñoroon Sëriñ Touba la ci biir yoonu murit. Gis nga li mu bind ci tawaalif ci wàllu xam-xam. Tawxiid bii mu doon wax léegi, bind na ci téere boo xam ne tawxiid dong lay jàngale, nu ñuy wéetale Yàlla, muy Mawaahibul Quddus. Feq bi mu waxoon léegi, ni ñuy jaamoo Yàlla ci kaw suuf, bind na téere boo xam ne loolu dong lay jàngale, muy Aljawharun Nafis. Bind na téere boo xam ne tasawuf dong lay jàngale, muy Masaalikul Jinaan, ak yeneen yi mu bind nga xam da cay boole ñett yooyu. Kon Sëñ Tuubaa am njàng ñoroon na ko lool. Dafa waxoon ne dafa bindoon benn bataaxal ne: minni ila jamii al muridina wal muridat. Lettre bi maa ngi koy bind mboolem murid yu góor yeeg yu jigéen yi. Kon jigéen ñi xam ne ñu ngi ci biir loolu. Lam leen ciy digal mooy na ngeen jàngi seen diine ba xam attay laab, xam attay julli, xam attay koor, xam bu gannaaw bu ngeen xam lu tawxiid, nu ñuy wéetale Yàlla. Daal dañu teg ne warlu naa leen ne danaa leen xamal loolu, waaye ci kaw damay bind ay téere yoo xam ne loolu lépp dana ca nekk. Te loolu def na ko. Sëñ Tuubaa lim bind ci wàllu lislaam, boo ca yemoon, boo ko jàngoon dégg ko rek, xam-xamu lislaam moom ci kenn du la ko ëppaleeti, xam-xam bi nga xam ne moom lu munta ñàkk la. Kon xam-xam ci aname yare yi ni Sëñ Tuubaa la bokk, ci murit la bokk. Kon xam-xam loolu lu ñu war a xam la. Bu ko defee ba ca topp moo nag day sellal seeni bakkan. Ay bi ma waxoon léegi yëpp da koy génn ci ñoom. Ñeenti noonu nit yi ñu tënkee nashhadu, muy bakkan, saytaane, bànneex ak àdduna. Yooyu mooy ñeenti noon yi nga xam ne murit bi balaa mën a dem fenn dana leen tëral, jéggi leen jàll. Sëñ Tuubaa da daa fexe murit bi not ñeenti noonam yooyu. Moo tax mu leen daa tarbiya ci di leen xiifal. Xiif dañu wax ne bakkan boo ko mën bëggee not da nga koy xiifal. Kon Sëñ Tuubaa da daa xiifal taalibe yi, di leen maral, di génn ci ñoom ay nelaw. Nelawe guddi moom Sëñ Tuubaa daa ko boole ci mbiram. Am na fu Sëñ Abdu Lahat di waxtaane ci waxtaan yi bay wax ne nelawe guddi ku ko xam gannaawam nga ko xam, ndax waxtu wone murid yaa ngi kaay wuy sëñ bi, ñëw leen def li, ñëw leen def laa. Kon loolu itam sëñ bi da ko daa ak ñàkk a noppalu. Sëñ bi daawut may murid bi fu muy noppaloo. Loolu lépp da ko daa liggéey ak di leen liggéey, di leen jaamu la Yàlla, jaamu Yàlla yu diis. Sëñ Afe Busa nga xam ne fekk na tërbiya ak Tuubaa gu jëkk gi, am na foo muy nattalee ne bu sëñ bi masaan jóg ci jàkk jëm ci jàkka ji, ñun ñëpp dañuy topp ci gannaawam di zikar laa ilaha illallah ci kaw. Bu ñëwee ba ci biir jàkka ji, buñ duggee, buñ jullee ba noppi, dañuy génn. Sëñ bi diggante bi mu àggalay lawraatam, ñuy zikar di yëkkati kàddug Yàlla. Bu génnee bay dellu fa mu jógee woon, ñu toppaat ko di zikar. Léeg-léeg mu toog di leen xamal masalay diina ak leen waar ak leen jàngal. Kon ak jot amuñ ko woon ñoom murid yi booba. Di leen liggéey loolu bari nag, liggéey boo xam ne ñoom ñëpp a ca yam nag, amul doomi soxna, amul kaneen, di leen sàkketloo, di leen gorloo, di leen yettaloo. Loolu lépp dañ ko daa def ngir génn ci murid bi ak tàyyal ak gis boppam. Sëñ Tuubaa ba muy na njaareem, doomi soxna yi lu ne lañ ko daa def. Ay doomi soxna yoo xam ne ay wuude lañ woon, dañuy ëw, ñii ay ministre lañ, di daaj ay lal, ñii di def leneen. Loolu lépp Sëñ Tuubaa da ko daa def ngir lan? Génne ak rëy. Ndax ki ngay yar faaw nga génn ci moom ak rëy, soog koo mën a def ci moom la nga bëgg a def ci moom. Kon yooyu ñooy yi nga xam ne Sëñ Tuubaa mooy anami yarinam, bokk na ci anami yarinam. Ñu ñëw ci yi nga xam ne ay jagle la. Wooteb Sëñ Tuubaa bi dafa am ak ay jagle yoo xam ne yeneen yoon yi amuñu ko. Bokk na ci jagle yooyee mooy Sëñ Tuubaa moom ab woote gi mu woote, man ngaa ne ci dëkk bi jaxasoog nit ñi di dund sax murit. Bu dëkk bu jëkk waa tasawuf dañ daa génn di dem ci xunt yi ak xur yi ngir mën a rawale seen diine. Sëñ Tuubaa ba mu ñëwee dafay jëlee loolu, man ngay dund sa diine ba noppi di jaxasoog nit ñi, nekk am murit. Moo tax sëñ boo buñ delee ci way sëñ Bay Jaxate, am na fu muy wane ne Sëñ Tuubaa am nañ ko te kenn réerut ay bokkam.
Njariñ lim woote itam jot nañ njariñ li te sonnuñu. Am na fi mu waxe ne sëriñ ba xëy, sëriñ ba jar xëy na mes, jóg dugg àll di wéy di laaj kay wut ba am 100 at mi ngi nii. Na njariñ la jar laxasu yi rafle ka xiif fa ka mar ngir bëgg koo am ba dee faf jot la it mi ngi nii. Mu teg ca ne noo boole nag bii sëriñ ak lii njariñ ci lu wér te kenn réeru ci ay bokkam, lu mag a ngi nii. Kon Sëñ Tuubaa li mu indi da nga cay jot ba noppi, doo sonn, doo sori, doo dem ci xur yi, doo dem ci xunt yi. Loolu bokk na ci ràññiku gi nga xam ne woote Sëñ Tuubaa ràññiku na ko ak yeneen woote yu jëkk yi. Bokk na ca itam da ngay boole jaamu Yàlla ak amal njariñ société bi. Bu jëkk waa tasawuf dañuy beru ji, duñu amal njariñ dara, benn njariñ duñu ko amal société bi, dañuy jaamu Yàlla, dëddu àdduna, di soli sagar. Sëñ Tuubaa nag loolu da koo dindi. Da ngay doonu murit, dund sak murit ba noppi amal njariñ réew mi. Kon Sëñ Tuubaa ab wooteem dafa digg doow moom. Da ngay boole dëddu àdduna ak wut àdduna, maanaam liggéey nga xam day nuru ñaar yu safaanoo te benn la, ndax àdduna ja ngay wut da nga caa jublu loo dimbandikoo ci sa diine. Kon jaamu Yàlla la, ñaar yooyu da nga koy boole. Da ngay boole itam wakkiilu ci Yàlla ak sabablu. Da ngay sabablu li nga wut, waaye da ngay gëm ne Yàlla la koy may. Ñaar yooyu itam Sëñ Tuubaa da koy boole. Moo tax Sëñ Tuubaa dafa wax ne waamal li dunya bima takunu tamkutu fiha ayyuha alfatinu. Àdduna boo fi nekkee diirub li nga fiy sax, fexeel ba am fi loo fi mën a nekkee, waaye allaaxira ga nga dul jug na bu ko fàtte, ndax doo fa jóg. Waamal li uxra qadra ma tabqa gadan fiha. Kon loolu njàngale moom la Sëñ Tuubaa jàngale. Moo tax mu ne wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Bul ëpp, bul yées, bul ëppal, bul yéesal, taxawal ci sunna rek te jub kocc te tegu ci yoon. Bokkoon na ci wooteb Sëñ Tuubaa li mu wuteeg yeneen yoon yi mooy tarixam bi da laa tënkut ci dara. Am na ci tarixa yi yoo xam ne dañ la seenub sart bokk na ca bool siyaare wenn wali yu bokkul ci tarixa bi. Sëñ Tuubaa tënkul yoonam wi ci loolu, tënk ko ci wenn wérd itam. Man ngaa nekk ci yoonu murit di murit te xëy na doo wérd, wérdu yoon yi mën nga koo bañ a yor, ndax donte wérd wi am na ci solo lool. Mën ngaa bañ a mën ngaa yor waneen wérd wudul wérdul maaxus. Am na ñoo xam ne Sëñ Tuubaa wérd yam leen joxoon, ñii ti wérdu tijaan la leen joxoon, ñii wérdu chadaliya, te ay murit lañu. Loolu bokk na ci lii ràññale woote Sëñ Tuubaa ak yeneen woote yi. Moom dafa yaatu, dafa yaatu lool, ndax yonente bi dafa nekkoon wa amil kulla waaxidin bi ma yaliqu bi, kenn ku ne rek jëflanteel ak moom la nga xam ne moom la yellool. Kon bokk na ca ñii mu woo itam gannaaw ràññiku yoon wi, murit yi topp Sëñ Tuubaa am na lu ñu ràññikoo ñoom it ak ñeneen, muy murit yi. Bokk na ca jëfe ndigal. Murit ndigal dañ koy wax, jëfe ndigal. Ku ne xam ne murit yi ràññiku nañ ci. Lac de Guiers bee ñuy tàmbalee tudd, bu Sëñ Muntaxaa ne woon ëcca, murit yi yëpp vagos dem gasi ko nañ gase woon raay ba Njaarim ba Tuubaa. Loolu topp ndigal googu kenn amu ko. Loolu ak jagle la gu murit yi jagoo. Bokk na ca li seenu jagle tënk ku ñuy tënku ci benn kilifa, genn kilifa muy xalifa bi. Murit yi boo seetee yeneen yoon yi, murit yi nga fi mën a jël xam ne ñi moom genn kilifa leen yilif. Kilifa yi ngay amaat yépp, kee am ko, kee am ko, ñépp dañuy tënkuwaat ci kilifa gu mag. Loolu bokk na ci jagle yoonu murit ak wormaal gu ñuy wormaal ñépp nag. Ñeneen ñi bokkul ci yoon wi tey kilifa bu ñu demee dañ leen di wormaal, barab yépp bu ñu demee wormaal ko. Yoon wi ñu demee woon Makka, jamono ñi nekkee Madina ci jumaa yonent bi, fa ngay xàmmee murit yi mooy buñ duggee rek ci kuur bi dañuy summi seeni dal. Noonu ña fa nekkoon day murit, kenn ñi mu faa soli dal, te ña ci des ñëpp dañuy cappax cappax ak seeni dal. Kon wor ma jooju itam lu murit yi ràññi ko la ci yeneen, ci ñeneen ñi. Bokk na ci nag wayaf. Murit yi dañuy wayafal seen bopp, duñ xëccoo alal, duñ xëccoo daraja. Fu ne li ñuy wax imaama, sëñ Ousmane, yéen imaam yi, xëccoo imaam foo ko déggee rek duy murit ñaare. Murit du xëccoo daraja mukk. Loolu bokk na ci li ràññi ko. La ca topp mooy niti jàmm lañu murit yi. Loolu moo tax foo nañu mën faa dund seenu murit bitim réew. Amérique ñu bari jàppoon nañu gannaaw 11 septembre kenn du fa dund l'islam, te at ma ca topp rek sëñ Murtada dem na fa ànd ak murit yi ñu defee nañ ko daa defee. Loolu dañoo tubaab yi dañoo yeewu, xam nañ ne murit nit yi jàmm lañu. Moo tax duñ leen boole ci ñi ñuy tiit.
Kon niti jàmm lañu. Loolu nag Sëñ Tuubaa ca lañ ko royee. Sëñ Tuubaa mooy nituk jàmm. Dafa waxoon Yàlla ne ko wa bi jaddidi sabil bila idan aw alami, na nga yeesal ci man lislaam te bu xaddam lépp na tegu ci jàmm. Kon yii bokk na ci yi murit yi ràññi ko. Murit gi nag ña day ñett étape. Murit gi ñett étape la. Étape bu jëkk bi mooy ña Sëñ Tuubaa yaral boppam, ña fekk jamono mu yar leen. Loolu mooy li tàmbalee 1883 gi mu wootee yoon wi ba 1912 ci Njaareem. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee Njaareem daanaka la bàyyi yaral boppam. Ku ñëwati da lay seetal kum la booleel, kum la booleel. Nat li bu sii boobu am na ko mës a ñëw ne ko ne ci kër gi ab diir ba mu jàgg, sëñ bi yabal ko, mu ne ko dama bëgg a defaru, ku ma defar. Mu ne ko amatuma jot gi, ndax defar day laaj taqoo te amatuma jotug taqoo. Ne ko xaaral xanaa ma seetal la ci ñi ma defar kenn, boo demee mu defar na tekk. Mu ne ko Balla Faali Jëng defar naa ko, boo demee na la defar. Waaye sëñ Balla Faali moom bi mu Sëñ Tuubaa bindee Jaalibatul Maraaxib da ko yónnee ne ko ku ma yabalate ci yow na nga ko jox xasida gi, ndax moo ma wuutu ca la ma amoon jotam te amatuma jot gi. Muy tërbiya, muy defar. Kon état bu njëkk baa ngi noonu, 1883 bi 1912, mooy bi Sëñ Tuubaa di yaral boppam, di yaral boppam. État ba ca topp nag mooy biñ demee ba nga xam ne Sëñ Tuubaa yaratut waaye ñim yara ngi fi, mooy 1912 ba njaal bennu xilaaf ak Sëñ Abdu Lahat. Jamono yooyu daanaka ñi Sëñ Tuubaa yar ñëpp nag ci lañ jeexe moom, nga xam ne kum yar nekkatu fi, ñam yaroon nekkatu fi, ba nga mën leen a gis ñu yar la. Kon yaratut moom Sëñ Tuubaa, ñam yaroon it jeex nañ, ñaari étape yooyu jeex. Bu ko defee nag étape bi ci topp mooy étape ba tàmbalee foofu nag 1969 jëm noonu ba fi mu ne nii, nga xam ne moom kenn gisatul ko Sëñ Tuubaa yar. Fii ne étape boobu lañ toll, mooy li ñuy wax asru taabiin. Ñooñu nag nañu xam ne bokkuñu ak ñu jëkk ña Sëñ Tuubaa yaroon moom, ñooñu moom was saabiquuna saabiquun, ñooñu moom kenn du ñoom. Loolu it dañ ko xam. Seen melo mooy amatuñu woon jëfi aada, seen lépp jaamu Yàlla la woon. Xaddul iraadati bi mu waxoon léegi, tarkul muridi ma alayhi al aada, melo yooyu ñoom dëgg ñoo ko amee woon. Ñoom ñooñu Sëñ Tuubaa yaroon, ñoom la Sëñ Tuubaa yaroon ci xiif ak noppi, jàpp téye seen làmmiñ ak foog guddi duñ nelaw ak beru. Mooy ñett yam ne woon ñooy ponki wilaaya. Arkaanu bayti jamii al qawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanul wilaayati, sumtun wa juucun tawilun baadahu saharun wa uslatun. Ñeent yooyu ña Sëñ Tuubaa yoroon moom melo yooyu lañ yoroon. Sëñ Bay Jaxate moom lay wax ne nelaw tuuti, wax tuuti, mos tuuti yii la mbër yëpp daa def ba far ndomba ya, ba jël ndombay tànki suñu borom ya. Da ngay nelaw tuuti, di wax tuuti, di mos tuuti. Loolu mooy melaw. Bokk na ci melo yooyu Sëñ Tuubaa, ñi Sëñ Tuubaa yaroon dañoo amoon luñ bëgg. Liñ bëggoon mooy àgg ca Yàlla lañ bëggoon ñoom. Day mel ne murit léegi nag seen yitte du Yàlla, day mel na ñoom alal la ñuy bëgg, naa bokk ci milliards yi Sëñ Tuubaa yi, milliardaires yi Sëñ Tuubaa yi maanaam, ak mucc ëllëg. Xam na xëy na loolu lu baax la, waaye ñee moom seen yitte dafa kawe woon loolu. Ñoom Yàlla lañ doon wut, dañoo bëggoon a àgg ci Yàlla. Cheikh Ibra Fall, sëñ Basiru nee na daf ko nettali bi mu jaayee ak Sëñ Tuubaa Mbàkke Kajoor, wan ko ne Yàlla yitteem ku ko génne ci lëndëm dugal ko ci leer, mooy Yàlla yitteem. Cheikh Ibra fi ne ñi ngi wax julleeg woor, waaye Cheikh Ibra lam def a gën a jafe julleeg woor lam def. Donte loolu moom baneen domaine la sax boo xam ne, waaye li ma bëgg a wax mooy génn na këram, bàyyi waa këram, bàyyi léppam di wuti ku ko yóbbu ci Yàlla, te xamagut fu mu jëm booba, te booba ay atam suurul 30 at, mu bàyyi àdduna wan gannaaw lépp di wuti ku ko yóbbu ci Yàlla. Ba mu demee wax Sëñ Tuubaa ne ko ki may wër bu ma amatoon ci moom lu dul bàmmeelam, sama pëstif dana ma may la ma bëgg. Loolu la wax. Nee na Sëñ Tuubaa ne ko manit Rasulullahi mi nga xam ne moo ne ci sama kanam, bu ma amutoon ci moom lu dul biddiw yii ma wóor ne daana ko gis, sama yitte dana ma may la ma bëgg. Ne ko àdduna nag bu ci yaakaar am mbaar mu lay keral sax bu ko ci séentu. Sëñ Tuubaa loolu la wax Cheikh Ibra, waxuma laa nag kër ak njaboot. Kon ñooñu lañ bëggoon mooy Yàlla lañ doon wut, Yàlla lañ doon wut. Murit léegi fuñ toll ci loolu ñoom. Moo tax bokk na ca seeni melo, seen moroom, seen bokk, seen bokkum taalib da leen daa gënal seen bopp. Muridu jëkk ya, kenn ku ne la nga nekk lu mu rëy rëy da ngay defee ne nekkoo ci dara.
Gis nga sëñ Daam bi nga xam ne alquran la daa taxawee di ko julli guddi gune mu wàcce kaamil bi. Ànd ak loolu lépp sëñ Bachir na ne bis maa ngi koy yéem, maa ngi koy yéem, waaye mu ne ma mënumaa def Ibra Fall, Ibra Fall ndax lam nekke moom ci coono ci liggéey nga xam ne lim nekk li muy màgg màgg gisut boppam. Murid foofu lañ nekkoon. Am na kilifa guñ doon denc ci Touba ca jamono yooyu, jamonoy mag ñi. Sëñ Modou Moustapha biñ ko dencee ba muy dem këram dafa wax safoorum ne ko demal yóbbu sëñ Mbàkke Busa, boo noppee yóbbu sëñ Daam. Sëñ Mbàkke gedale ñibbi, sëñ Daam dem Daaru Alimul Xabiir wala Azhar, wala sëñ Mbàkke boobu mi ngi Azhar xëy na. Safoor bi ba mu demee ci sëñ Mbàkke Busa ne ko sëñ bi nee na naa la yóbbu sëñ Modou Moustapha, naa la yóbbu sa kër, bu ma noppee yóbbu sëñ Daam. Sëñ Mbàkke Busa da ko ne demal jëkk yóbbu sëñ Daam ndax moo ma jiitu ci sëriñ bi, moo ma fi jiitu. Ba mu demee ci sëñ Daam ne ko dane naa la yóbbu, bu ma noppee yóbbu sëñ Mbàkke. Mu ne ko demal jëkk yóbbu sëñ Mbàkke ndax mooy mbokkum sëriñ bi. Kenn ku ne da ngay sa morom da lay gënal sa bopp. Loolu melow murid jëkk yi lañu. Léegi nag moom loolu amatut. Léegi li nga nekk defe nga ne boo nekkee ci xasida yi defe nga ca nekkut ci dara, boo nekkee ci lay xam-xam ba defe nga nekkee nekkut ci dara. Loolu mooy melow murid léegi. Sëñ Tuubaa ne woon na ngeen moytu gis seen bopp, ndax ku gis boppam yàlla réer ko, te ko yàlla réer saytaane wommat ko, saytaane ko wommat yóbbu la ca safaan ba. Kon murid yu jëkk ya dañ daa moytu lu mel noonu. Murid jëkk yooyu nag ñoo am nag li ñuy faral di wax di ko moomale murid yépp léeg-léeg. Loolu murid yu jëkk yaa ca jiitu. Faaza muridun qaadahu llahu ila taalluqin biya wa yaxda bil ila. Murid bu aju ci man taxe na te dana dajee ki xéewal. Nee na yaxda muridun laada bi ma yafuuq maa dannahu billahi jaariya rafiq. Murid bi aju ci man lépp lum séntu ca yàlla dana am lu ko kawe, lu ko féete kaw. Kullu muridin bi yaluudu yasaadu wa innahu min al ada mubaadu. Murid bu aju ci man dana taxe te lépp luy lor danañ ko sori. Murid yi jëkk yi moom ñoo moom loolu, ku ci bëgg a dugg rek defal nañu fexe bañ fa ñu jaar nga jaar fa. Kon loolu moo dox diggante. Kon murid bi na xam ne Sëñ Tuubaa la mu waxoon ci murid mooy ab murid laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay. Murid mooy kit moomu dara te dara moomu ko, yàlla doo ngay doon yitteem, yàlla rek. Nee na kooku mooy murid. Takunu muridan summa fika iradatun fa in lam turid shay'an fa anta muridu. Nee na ne murid nga ba noppi di am looy bëgg ci àdduna ak looy xalaat, déedéet. Boo demee bëggatoo dara, Sëñ Tuubaa neen ci ngay doone, si ngay soog a doone murid. Kon murid du lu yomb. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne murid dëgg yombul. La yow mbay nga wax ne man ab murid laa, ab murid laa te kat doo murid. Murid dëgg yombul. La yow mbay nga wax ne man ab murid laa te kat doo murid. Mu ne gisal waaye ngiy jóg di dox ci murid ba am ay murid te kat du murid. Sëñ Bay Jaxate di wooteeg murid ba am ay taalibe yi la topp te yow doo murid yow ci sa bopp. Kon ña la topp fu ñu jëm ñoom, te loolu ku ne xam na ne am na. Mu teg ca ne gisal waaye ja ngi jóg di dox ci murid ba dundam nga farjee mu réer ak murid, dund ci murid ba faatu te doo murid yow, wal iyaadu billah. Kon ak murid lu jafe-jafe la, waaye boo ko bëggee doon, Sëñ Tuubaa bind na bàyyi fi. Nee na awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at tawxiidi. La jëkk war am murid mooy na jéem a am tawxiid, wéetal yàlla. Sëñ Tuubaa, sëñ Muntaxa day wax nañu wéetal yàlla te doyloo sëñ Tuubaa. Kon wéetal yàlla, murid bu bëgg a doon murid dëgg na jëkke loolu, na jéem a wéetal yàlla, wéetal yàlla. Te waxtu wu ne muy jéem a ak ajoog ci sëñ Tuubaa, mu koy jéem a wéral, muy jéem a wéral ajo gi mu aju sëñ Tuubaa. Loolu bokk na ci yi ñu ko wérale jaayante. Te ki ngay jaayanteel rek, sëñ Tuubaa nee na bala nga ànd ak moom na nga ko nattu ba xam kan la. Wax tabiri rijaala qabla suxba wala tusaxib xumran naw daa raxba. Nee na na nga nattu góor yi gaa yàlla yi ba xam ki nga ca àndal kan la. Bul ànd ak koo xam ne yaramam neexut, ab dof kenn du ànd ak moom. Te dof gi mooy jiital àdduna, loolu ma ak ndof. Xam nga sëñ Muntaxa am na waxtaan bu doon wax, bu mu doon waxtaan banaan ñun ñii ak ñee ca faan ñu leen di faj sorewuñu, mooy suñ xel yi wérut. Ngir lan? Ngir jublu gi jublu àdduna. Loolu am na fu mu koy waxee. Kon ki jublu àdduna daanaka moo ko desayam. Sëñ Tuubaa nee na bul ànd ak moom.
Wala koo xam ne xëy mam teefam lépp àdduna rek la, oto bu rafet, kër yu rafet, yooyu rek mooy yitteem. Sëñ Tuubaa nee na sëriñ bu mel noonu teg ko ci suuf. Nee na wa kullu man ra'ayta yastaali al abid min al mashayixi fa daahu yaa murid. Yow murid bi, képp koo gis muy jàpp ne moo féete kaw jaam ñi, teg ko ci suuf, bàyyi ko dem. Nee na Sëñ Tuubaa loolu la wax. Képp kuy rëy rëylu defe ne moo féete kaw kenn, nee na bàyyi ko fi dem. Magi murid yi foofu lañu nekkoon, faale wuñu àdduna, faale wuñu àdduna. Sëñ Bay Jaxate gis nga wax na ko, fee jant bi fenke ak fee muy xayu xaloo soye ji, yilif ko ak laxasu yalwaane laa yemale. Loolu la wax. Yilif àdduna bépp ak yalwaane, nee na moom la yemale. Murid yi noonu lañu meloon. Kon Sëñ Tuubaa nee na man talabal wusula lil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasuli. Képp ko bëgg a àgg ci Yàlla jalil, turu jalil la jëfandikoo nag, kon du yomb. Turu jalil, Sëñ Tuubaa li muy wax da koy xam. Ku bëgg a àgg ci Yàlla mu màgg mi, na ngoy ci sunna yonent bi. Kon murid bi na xam loolu. Ci lan? Bi an yulaazima mutian laa yamil fi zahirin wa batinin an sabil laa yamil. Na fexe ba am sëriñ boo xam ne du jeng yoon wi, du wàcc yoon wi. Sëñ Tuubaa nee na murid bi na fexe loolu. Kon da ngay fexe am yitte ju kawe. Saa boo àndee koo xam ne jàpp nga ne tëne wala ci Yàlla, bàyyi ko fi dem ànd ak keneen. Sëñ Tuubaa loolu Sëñ Tuubaa ci loolu la taxe woon moom. Xam nga ci xaadir Yàlla fekk ay waajuram, yoonu xaadir ci la fekk ay waajuram. Maam Mor Anta Sali jox ko wirdu xaadir. Gannaaw way Maam Mor Anta Sali dafa dem ca Alaaji As Kamara, booba kilifa la ca Ndar, yees lu ci wirdu xaadir. Gannaaw mu jéggi ko fa dem Mauritanie, yees lu ko fa. Gannaaw mu far jéggi leen fa ñoom ñëpp dem jaayanteeg si Abdul Qadir Jilaani, mooy moom mi moom yoonu xaadir. Gannaaw mu far bàyyi fa ñëpp nag jaayanteeg yonent bi. Inni ubayi'u rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa. Kon yitte jooju la murid bi war a am, xam li mu bëgg, xam fam ko mën a amee. Dëgg la sax nag moom sëriñ si sëriñ aada rek la. Yoonu murid moom Sëñ Tuubaa mooy sëriñ bi. Sëriñ boo mën a jébbalu itam, Sëñ Tuubaa moom mooy yéege. Sëñ Abibu nettali na mas na ko, sëñ Abibu daa am ko mas a laaj ne ko jamonoy jii kan mooy yéege, kan mooy yóbboo ci Yàlla, mooy yéege murid bi. Sëñ Abibu ne ko mas naa koo laaj sëñ Daam Abdourahman Lo, nee na mu ni ma murid bi fam nekk ne ci murid di jëfee na ko Sëñ Tuubaa santaane ak ku mën a doon sëriñam, bu demee ba yéege ko jot, Sëñ Tuubaa ci boppam moo ko yéege. Loolu nee na sëñ Daam, kon loolu moom xel mën na ci dal. Kon Sëñ Tuubaa foofu la nekkoon. Kon nag dañuy tëjee rek murid saadiq lan mooy ay melo, ngir ku ko bëgg a doon xam ne melo yaa ngi nii. Sëñ Tuubaa bind na ko mu leer naññi. Daf ne li tax ma bind ko dama bañ woru, woru laay ragal dem ba defe ne murid gi lii la te du lii. Sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar. Ne dama ko bind ngir ragal woru. Woru mooy loolu, defe ne lii mooy murid gi te lii du murid gi. Ba ca jiitu mooy bëgg sëriñ bi, bëgg sëñ bi, bëgg sëñ moo jiitu ci murid bi. Waaye bëgg gi nag na ànd ak xam. Bëggu ëpp bu ànd ak ñàkk xam rek mooy indi yu baree bari yi xew. Kon Sëñ Tuubaa nag moom loolu doy na ca royukaay ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñam. Daf ne xariqtu fi baxri mahabbati rasul, nee na wa artaji minhu ridaa wal qabul, wa artaji bihi ridaa wal qabul. Damaa lab ci géeju bëgg yonente bi, waaye la ma cay séentu nag mooy ngërëmul Yàlla ak nangu. Kon bëgg Sëñ Tuubaa loolu la la war a jural ngërëm. Moo tax mu dem ba àgg ci ne bëgg gi mu bëgg yonente bi sax tax na mënatuma bëgg dara, du doom, du alal, du waa kër gi. Mahat mahabbati al muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Ne sama deret ak samay doom ak sama lépp lu ma am def naa ko njot ci yonente bi. Dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu abdan xadiman lahu mud kaana li sanada. Defe na ak bëgg munta weesu loolu. Bëgg ko ba ne day xaaj ak mi ñaari xaaj. Xaaj bu jëkk bépp mu ko cay liggéeyal, maanaam mu ko cay tagg, xaaj bi ci des bépp muy julli ci moom. Kon murid bu bëggee Sëñ Tuubaa war bëgg gi noonu mar na caa roy Sëñ Tuubaa. Gis nga murid yu jëkk ya dañoo bëggoon Sëñ Tuubaa. Gis nga sëñ Mat Jaw Paxa loolu la wax, nee na man bëgg Sëñ Tuubaa sax mooy sama wer defar.
Mahabbatul abdil xadimi wirdi wa huwa lada dil arshi xayru wirdi. Nee na bëgg sëñ Tuubaa mooy sama werd, te bëgg sëñ Tuubaa nag fa Yàlla mooy ngën ji werd. Kenn du werd werd wu ëpp féete kaw bëgg sëñ Tuubaa fa sunu borom. Sëñ Fallu nee na moom bëgg maanaam di jooy. Sëñ Fallu dafa ne di jooy ngir bëgg sëñ Tuubaa, moom gis na ne farata la moom, farata. Safku dumu'i li xubbil xadimi fardan arahu. Dafe na ak bëgg mënta weesu loolu. Kon bëgg gaa ngi noonu. Ba ca topp mooy summa imtithaalu amrihi. Sëñ Tuubaa nee na murid saadix bi ay meloom day bëgg sëñ bi ngir Yàlla, bëgg gu dëggu. Ñaareel ba mooy topp ndigalam xaytu warat, lu mu ko digal mu def ko, lu mu ko tere mu bàyyi ko. Waaye sëriñ bu mat sëriñ, te ñun nee naa la sunu sëriñ bu mat sëriñ mooy sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee na wa man alal ilaahi dallaka fa in xaalaftahu fa lil maridi tatmain. Nee na képp koo xam ne maanaam képp bépp sëriñ boo xam ne tegtal na la Yàlla, boo wuteeg moom rek ca seytaane nga jëm. Kon sëriñ bi nga war a topp ndigalam mooy ki lay digal li la Yàlla digal. Sëñ Bachiru dafa wax ci téere Minanul Baaqil Xadiim ne sëñ Daaru Xasan Njaay wax na ak njabootam bis ne leen sëñ bii day diiru ma ànd ak moom muy sëñ Tuubaa, mosuma digal dara lu may jariñ ci mbiri àdduna. Lu ma mas a digal rek lu may jariñ sama diggante sama borom lay doon. Loolu mooy ndigal li nga xam ne sëñ Tuubaa nee na fu ñu la ko digalee na nga ko topp. Ndax nee na sëriñ bi day digal fa cheikhu laa yuxaaliful mushafaa. Nee na sëriñ bi moom munta wuuteeg sunna. Sëriñ dëgg moom sëñ Tuubaa nee na du wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon la lislaam rëdd sëñ bi mënu ko wàcc. Ba ca topp mooy diingat. Sëñ Tuubaa nee tarkul i'tiraat bokk na ci meloy murid saadax. Ñetteel mooy da ngay bàyyi diingat nag, diingat sëñ bi lu mu la wax ak lu mu def sa yoon bu mu ca nekk. Waa tasawuf dañuy wax ne lima man qaala li cheikhihi lima lam yuflih abadan. Nee na sëb sëriñ boo ne ko lu tax rek yow la ngay wut bëgg moom doo ko am. Kon diingat murid bi na ko moytu bu baax a baax, te lu xew la ci jamono ji. Ñeenteel bi mooy wa maahu salabul ixtiyaar yi, duutu amuk tànn nag yow, duutu amat luy bëggal sa bopp, da ngay bàyyi sa bopp ak sëriñ bi. Ndax li sëñ Muntaxa di wax, sëñ Tuubaa fàggu na lépp ni mu koy faral di waxee. Loolu melow murid saadix yu jëkk ya la woon. Sëñ Tuubaa am na bis mu woolu kenn ci kilifa yoon wi, mu ñëw njaarim fekk ko fa, fekk ko ci benn ruq ci ruqi kër gi. Nee na sëñ Tuubaa ne ko danga maa fekk may xalaat mbirum Abdourahman Lo sëñ daam, ndax menn moom laa gis day musuma am ak moom bis, musuma am ak moom bis. Ku dul Abdourahman rek am naa ak moom bis boo xam ne bis boobu moo ko ca fajalul woon aajoom dana ma won gannaaw. Abdourahman nag ba mu nekkee ci man ba na gën a xawma lu mu bëgg, xawma lu mu bëgg. Loolu melaw murit. Sëñ daam ba mu ko déggee ne daf caa teg ne bu xamee li ma bëgg rek loolu day dàqoon teg charte murit sadiq. Sëñ Tuubaa nee nag boo bëggee jot ñooña murit yu jëkk yooyee defal na ñoom yolal mero yi. Fa kullu man jamaa hadihi sifaat min al muridina fa yudriku thiqaat. Ku boole mero yi rek yaa bokk ci murid yu jëkk yi, te fa ñu jëkk ña àggoon danga fa àgg. Ndax sëñ Tuubaa lam mënoon boobu moom tey la ko gën a mën. Kon ñu bàyyi xel lu mel noonu. Waaye fi ñu kon nag ñu xam ne ak murid, sëñ Tuubaa ne woon na am na juróom benn kiiraay yoo xam ne yow murid bi bala ngaa jàll jëm fenn da nga leen jéggi jàll, da nga leen jéggi jàll. Juróom benn kiiraay. Nee na bu jëkk bi mooy lekk gu bari ak naan gu bari. Foo toll di def ci sa biir ak lekk, te dem nañ ba jàpp ne léegi ci murid gi la bokk. Moom jànkati xasida yi ñoo ci jiitu. Moom defe nañ ne lekk moom daa war a bokk ci mbir mi, lekk ba sa biir fees. Te sëñ may Jaxate ne woon na lekk ba sab kolluy saxar nga tëdd ci lal ba fajar jóg di wëri dal la këwër, lii kat du yoonu waa tasuf. Nee na murit bu ab kollem na muut na jàpp boppam te ne muut ngir gone rekk la gu tuut te gone guy wax rekk a soof. Kon murit, kon loolu sëñ Tuubaa da ko daa tere. Naka noonu nelaw yu bari, sëñ bi nee na ci kiiraay yi la bokk, kiiraay yi dox sa diggante ak am li nga bëgg la. Nelaw yu bari am murit war na ko moytu. Lekk gu bari nag mooy indi nelaw yu bari. Sëñ Fallu daa wax ne këll këlëñ, boo suuree këll moom këlëñ duutoo am njariñ. Naka noonu jaxasoo bu bari, foo toll yaa ngi ci garam palaase xew yi, sëñ Tuubaa nee na nga koy moytu. Ba ca topp mooy sàggan ci tudd Yàlla, doo jàng alquran, doo jàng xasida, la la war ci yooyu yëpp doo ko def. Nee na sàggan ci tudd Yàlla kiiraay la koy dox sa digganteeg am li nga bëgg yow murit bi.
Bu ko defee kon looyu muy juróom benn yi nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na muy lekk gu bari. Lekk gu bari moom nee na malaaka yi sax buñ gisee murit bëgg lekk dañuy jooy ngir yërëm ko, dañuy jooy ngir yërëm ko, ngir xam ne du àgg fa sori moom. Kon juróom benn yooyu Sëñ Tuubaa nee na juróom benn kiiraay la yoo xam ne dañuy dox day muy lekk gu bari, naan gu bari. Fi ne docteur yi, de médecins yi dañuy wax ne nit ki daa war naan lu bari, waaye loolu dàqantu teg lii Sëñ Tuubaa wax, ndax lam lay jural mooy wérug yaram. Nit ki bu dul lekk lu bari du wéradi. Am na ca jamono yonent bi buur bu ñuy wax Muqawqis, dafa yónnee woon yonent bi ay addee yu baree bari, boole ci ab médecin. Yonent bi tey addee yëpp ne ko médecin bi woo mën naa dellu, nun nit lañu ñoo xam ne bala ñoo lekk dañuy xiif te bala ñoo suur jóg, kon soxla wuñu médecin. Kon loolu la muy tekki mooy boo bàyyee lekk gu bari moom mën ngaa bañ a soxla wéradi bay soxla naan gu bari. Moo tax sëñ bi ne lekk gu bari, naan gu bari, nelaw yu bari, wax yu bari, laxasoo bu bari ak sàggan ci tuddu Yàlla, juróom benn la yoo xam ne murit bi dana leen tëral, jéggi leen jàll soo ko mën a am li muy wut. Kon yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax. Kon daal xam naa waxtu wi jot na. Xanaa ñu tëjee rek sant ci bisu xasida bi nga xam ne moom ngeen muy màggal xasida yi. Lu ko mat la, ndax Yàlla da ko màggal, yonent bi màggal ko. Sëñ Tuubaa bind na ko: li balsashin min asashin qabilta qasaidi kama laha bajjalta. Sunu borom li ma bind lépp nangu nga ko ni nga ko màggale. Wax na ko ci yonent bi: yaa rabbana salli ala man kasali qad xasala muhammadin man bajjala qasaidi wa sallim. Yonent bi moom it màggal na samay xasida. Kon lu Yàlla màggal, yonent bi màggal ku ko màggalu itam, la mu waxoon rek: man lam yakun radiyani fal karim radiyani ridan lay sayrim. Ku ma gërëmut it, Yàlla gërëm na ma, yonent bi gërëm na ma, kon du ma wàññi dara. Kon xasida yi ku leen màggalut itam, lu Yàlla màggal, yonent bi màggal, defe naa ne màggal ko rek la moo ci am solo ak la ca nekk lépp nag ci yiw. Ma tëjee foofu sëñ Cheikh Sarr. Sëñ Cheikh Sarr moom sëñ Bay Sarr moo ko nettali ci ngëneeli xasaayid yi, nga xam ne boo ko digloo da nga xam ne xasaayid yi seeni ngëneel ak seeni njariñ kenn xamul lu mu toll. Nee na ku ñuy wax sëñ Ibra Caan moo ñëw nettali leen ko. Sëñ Cheikh Sarr dafa fekk jamonoy sëñ Tuubaa daa ànd ak baayam di fa dem di nettali jataaya. Nee na sëñ Ibra Caan taalibe bi sëñ Masamba la, moo jógee fa ko sëñ Masamba doon nettalee, ñëw nettali leen ko ci tànk-tànk bi. Nee na sëñ Tuubaa jamono yi muy waaj a dellu ci boroomam ci njaareem, dafa woo sëñ Moodu Moustapha, woo sëñ Masamba Mbakke, woo sëñ Moodu Masamba Diop ak sëñ ma Roqee Busa, ne leen kenn ku ne ci yéen lam am ci xasida na dem andil ma ko, te bu kenn andiloo moomu nag. Loolu nga dégg ci ne kon xasida lii murid def léegi, xasida ak jàmbur foo ko fekk jël defe na yaa ko moom, loolu it bokku ci li nga moom. Li nga moom, ndax ngënee li gis nga ca maraaxib muy ñaanal ko am xasida gi, ku ko am ak ku dimbalee ñu am ko. La nga am nag mooy la nga moomal sa bopp, moomin wu lew, waaye la nga yëfi jàmbur yi nga jël moom moomoo ko. Kon moo tax mu ne leen kenn ku ne la nga moom na nga ko indi te indil ko sa bopp, ko jox kenn. Ndaa di lal ñeenti rombu jaan yu ndaw ci wetam, ñoom ñeenti ñëpp, sëñ Modou Moustapha, sëñ Massamba, sëñ Modou Massamba Diop, sëñ ma Roqoy Bousso, kenn ku ne xasida yi nga am ci sa kër nga indi ko jóor ci sa rombu jaan, boof tiim ko. Sëñ bi na leen Jibril alayhi salaam damaa dikkal ne ma sa boroom nee na def ak dindi ak fal ak folli bàyyi ko xasaayid yi te ñëw ñu deeyaale. Noonu la ko wax ci mujjëm. Nee na xasida yi nag ma xamal leen ci ne leen xasaayid yi nga xam ne da ngeen koo yor di ko jàng, mokkal ko di ko jàng, mooy nga xam ne kenn ku ne am nga ab sa dogu bopp booy jàng. Mu ne yii ngeen di jàng ak yi nga xam ne da ngeen koo denc ca seeni barab di ko wormaal te xëy na seeni jot du leen may ngeen jàng xasaayid yooyu yëpp, kenn ku ne ci yéen bu demee ba ruuxam tàggali ko jëmmam bañ waajal ko, bañ di ko waajal, ñoom ñëpp dañuy jiit, dañuy àndandoo. Ñoom xasaayid yooyu nga daa jàng ak yi nga dencoon di leen wormaal, dañuy àndandoo mel na ñu bokk ndaay ak bàyyi jiitu la ci sa bàmmeel. Nee na buñ la dencee ba bokk yàlla dencoon wëlbatiku, ñu ne ñu xeet génn di la wettili, di la bégal ci teraanga yoo xam ne sa xel daj na ko ak yoo xam ne xamoo ko woon sax ba di ko ñaan, lu sa xel daj ak lu sa xel dajul. Nee na buñ defee ak ñaw loolu ba bisub dekki ba dekki jot, boo dekkee bañ jëm ci pénc ma, ñoom ñooy jiitu nga topp ci seen gannaaw. Buñ àggee ca pénc ma ñoo lay layal la nga waroon lay yëpp, ñoo la koy layal ñoom, ba doo am lu dul udxulul jannata maa daaxilin.
Tàbbi leen àjjana ànd ak ñi fay dugg. Kon loolu bokk na ci ngëneelu xasaayid yi. Kenn munta xam lim, kenn munta xam la mu toll, ndax ca kaw la jógee te ca kaw lay dellu. Sëñ Tuubaa nee na aktubu naaqilan min allahi min qalamihi, damay bind di toxale ca lawxul mahfuus. Bu noppee it xasida yi dañ leen a yëkkatewaat jëm ca kaw. Am na ci njaareem, ma jeexal foofu. Kon jullik suba goo xam ne dafa yéex a julli si ba taalibe yi jaaxle, mu ne leen: sama borom damaa déggoon ne li ma bind lépp dana ma ko yëkkatil yóbbu ca kaw. Biig nag la malaaka yi wàcc di ko yëkkati, dañoo yàgg ca liggéey ba, moo ma taxa naajee julli si suba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.